وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Naa li mu naalal lislaam ak yoonu murit mu eggale yëpp te ñaan ko ak moom. Di ziyaare tamit mbooleem murit yi ci barab yuñ mën di nekk, ci barab bi nga xam ne fi lañ nekk muy daaray kaamil, ngir eggale jotaay yi nga xam ne baaxoo woon nañ ko ànd ak yéen, muy mboorum borom Tuuba jëm ci nettali jaar-jaari sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Di ko sukkandikoo nag ci téere bi nga xam ne sëriñ Seex mu sëriñ Muntaqa moo ko bind, tuddee ko as-siraajul munir fi sirati xadimil basir. Yaakaar naa jotoon nañ cee ànd ak yéen ci lu ëpp fukki jataay ak lu tegal. Jataay biñ ci mujjoon a ànd nag ci seen site bi di daaray kaamil mi ngi jëmoon ci jihaad gi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu doon jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla boroomam. Ginnaaw bi bunt boobu jàllee, sëriñ bi nga xam ne moo bind téere bi di sëriñ Seex ñëw ci beneen bunt boo xam ne da ci nettali istuwaaru jaayante gi nga xam ne moom la murid yi doon jaayanteeg sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi wax ne sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ginnaaw bi nga xamee ne waajuram di jàngalekat bi ko doon jàngal di Momar Anta Saly làqu na wuy ji boroomam, dafa dal di sax ci di gëstu xam-xam ak di gëstu dëgg. Loolu nag taxoon na sëriñ bi waroon na wër bu yaatoo yaatu ci barab yi jàngukaayi xam-xam yi ci réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal. Dem na tamit seeti ay kilifay tasawuf yu ràññiku ak nit ñoo xamante ni xamoon nañ leen ci jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu nag ci la dellusiwaat ci daara ji nga xam ne mi ngi ko donnoo ci waajuram di Maam Mor Anta Sali. Bi mu dellusee continuer di jàngale ak di xamal nit ñi yàlla borom bi subhanahu wa taala ak di jikkowoo jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak aj mbiram yépp nag ci suñu borom mi nga xam ne mooy aji kawe, ak di roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aji tedd, ak dëddu àdduna ak dëgmal jëm ci ngërëmal yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag taxoon na ci dig-digal boobu nga xam ne sëriñ bi mi ngi nekk foofee ca Mbàkke Kajoor, daan na fàttali nit ñi di leen waar, léeg-léeg mu gaaral ko, léeg-léeg mu wax ko wax ju leer naññi luy tollook at, di leen woo tamit ci ñu jëm ci jaamu yàlla kase bañ koo bokkaale ak dara. Suñu borom subhaanahu wa taala ci la ko yenk yoolee, digal ko jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yaral képp koo xamante ni nangu naa jaayante ak yow, nangu naa taqoo ak yow ci say taalibe, jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu ak taalibe. Ci la nag sëriñ bi dajale taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon ca moom ci benn bis foofee ca Mbàkke Kajoor, mu feeñal la nga xam ne nekkoon na ci xolam ci ak taalibe ak yitte ju kawe, daal di leen wax ne képp koo xam ne danga àndoon ak man jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu taalibe ak jëm ci sellal sa bakkan ak yar ko ak yéege sa yitte jëm ci xam yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak sàkku ngërëmam ak it bëgg a egg ci moom, ñëwal nga jaayanteeg man di jëfe ay ndigal di bàyyi ay tere. Suñ ne laa jugal nga jug, suñ ne laa toogal nga toog, suñ ne laa defal nga def, suñ ne laa bàyyil nga bàyyi. Waaye nag képp ko am te ni njàngum kase rek moo ko fi andi woon, mën naa dem xool fu ko soob ci yeneen daara yi mu eggalee fa am njàngam. Yenn ci bindkat yi nga xam ne ñooy bind mboor ak a nettali histoire, Wax nañ ne jaayante googu nga xam ne moom la sëriñ bi andi mi ngi tàmbali woon ci weeru koor di tolloog atum 1300 ci gàddaay gi, di tolloog 1883. Am ñenn ñu wax ne ci weeru koor la amee woon, waaye nekkutoon 1300, waaye 1301 la woon ci gàddaay gi, di tolloog 1884. Kon loolu di ñaari dat yoo xamante ni rod na ci jëm ci jaayante gi nga xam ne moom la murid yi doon jaayanteeg sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu foofee ca Mbàkke Kajoor. Kon da ngay gis ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu bi nga xamee ne kon waajuram jóge na fi, gis nga taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxawee na ko ci doon gëstu xam-xam ak a wër fu mu dégg lu baax mu dem fa, ba Yàlla dogal bi ab wëram jeexee mu dellusiwaat nag ci daaray waajuram di jàngale ak a yéege yittey nit ñi ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ba ni nga xamee ne noonu la jotee ndigal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir yar ay taalibeem ci yitte ju kawe. Wax na tamit dat bi nga xam ne ci la loolu amee woon. Kon day mel ne bind boobu nga xam ne moo jëmoon ci jaayante gi murid yi doon jaayante ak sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu foofee ci Mbàkke Kajoor, foofu la ko sëriñ bi doon bind téere bi yamale. Kon ñu ngi yëkkati jataay bi foofu, di leen digaat beneen jataay ci téere bii di As-Siraajul Munir fi sirati Xadimil Basir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عون مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.